Am na douleur boo xam ne góor rekk moo ko mën a sentir ci xolam, te dafa metti loolu sax. Ah, te góor yëg-yëg boobu bu ko amee du bëgg lu dul dee. Te tey mën naa leen wax 90% ci góor ñoo xam ni am nañu soxna ñu ngi dund metit boobu. Te góor su àggee ci point boobu dafay rëccu doon mag. Li muy bëgg mooy delluwaat doon gone pour yaayam ñëw yëkkati ko. Te nit ñi nga xam ne ñoo mën a pousser góor ba ñu àgg foofu mooy ay jabar yu bon. Li ma leen di wax nii nag dëgg gu leer la, ndax góor ñi xam nañ li leen mën a pousser ba ñu àgg foofu mooy jabar ju bon. Te seen jabar yooyu xam nañ bu baax ni ñoom la. Yow góor, yow mi may xool, xam nga bu baax ni am nga góomu xol, yaa ngi souffrir, yaa ngi may xool nag di ree di ko masqué. Ngay wax ak sa jabar naan ko chéri, lii lañu war a def, wuyuwu la. Nga répété waat ko, dégg na la bu baax, waaye wuyuwu la. Loolu nag dina la metti loolu, waaw, waaye dangay préféré te naqar gi, wàcce sa bopp, delluwaat ne ko lan moo xew, lan la. Mu daal lay wuyu nag ne la du dara. Waaye façon bi nga xam ni mi ngi la koy waxee du dara, du sax taxaw, day dox di demaale comme si que li ngay wax lijjantiwu ko, intéressé wu ko. Léegi nag li ngay gis mooy lépp loo xam ne waxante woon ngeen ko, ngeen waroon koo def, du ko def de, day dem defi contraire ba, def leneen nag pour énerver la. Su ko defee nag day mel ni ku la déggul, dem di préparer wu, def ay make-up am yooyu, yow ngay wax mu mel ni comme si que déggu la, préféré dem yoonam, nga daal di mer. Te su génnee nag heure bu ko neex lay ñëw, mën na sax ñibbi si guddi gi. Su boobaa nag lépp dina am solo pour ndaw si, sauf yow. Su boobaa nag mu commencé di def lépp loo xam ne danga ko koy tere pour rekk énerver la. Dina xam ne dina am lu la metti loolu, waaye pire rek lay def. Te nga koy xool nag di ko xool te mënoo koo dóor, di wëlbatiku di ko xool xool, mais sa loxo mënta jóg di dal ci kawam. Su la dul woon woowee sa tur nag, léegi si sa tur la lay woowee, ca lay jaar. Su boobaa nag di nga am lu la metti loolu sax, waaye doo xam foo koy jooyee, ndax mënoo dem ci say xarit di ko fa wax, ndax góor dafa tàmm su amee lu ko metti da koy denc, du ko génne. Doo mën tamit dem ci sa pap di ko wax, ndax bu boobaa mu am lu ko metti. Da ngay obligé rek toog ak moom. Li ngay souhaité nag mooy mu gis naqar bi nga xam ne am nga ko, góomu xol bi nga xam ne am nga ko, te it mu am yërmande ci yow. Nga yaakaar ni ndaw si xamu ko, xam na ko, moom kay xanaa dafay continuer di la naqaral guddi gi. Yow waa ji doo nelaw, waaye moom day nelaw, sol jiinam, dajale ay tànkam, tëj ko, nelaw ba yàndoor pour rek nga bañ koo jege fenn, bañ ko laal fenn. Ngay souffrir nag, sa xol di metti, boo ko tegee loxo mu jaar ci sa tur. Ñenn ci jëkkër yi nag bu ñu mënoon a rey seen jabar yi dañ koy def sans laal ko, waaye suñu xalaatee loolu rek seen xele day dem ci prison. Su boobaa nag waa ji commencé, bu daawul tëx day tëx, bu daawul naan day naan, di tilim, yoonam nekku ci. Balaa moo dugg ci kër gi xaaja guddi, waaye ndaw si yoonam nekku ci, lijjantiwu ko sax. Jëkkër ji nag dafay commencé di regretter jour ba mu xamee soxna si. Surtout nag jabar joo xam ni jëkkër ji daf ko wax secret yëpp, nëbbu ko dara, léppam la xam. Léegi nag secret bi nga xam ni xam na ko ci jëkkëram daf koy utiliser contre jëkkër ji. Xam naa ne góor ñu bari ñu ngi dund lii may nettali. Jooy ngaa jooy ba amatoo rangooñ, xalaat nga sax nag dem takk deuxième femme, waaye xam nga ni mënoo ko. Li gën a metti nag ci situation boobu mooy sa jabar commencé am xaalis, yow yoroo. Dinaa leen jox nag solution ci kàddu yu ndaw. Su sa jabar di def nii te deful benn bêtise, su la sa jabar laajul divorce nag, bu ko laaj divorce, bu ko dóor te bu ko toogee it ci mbedd mi. Li ngay def mooy nga commencé di ko seetaan mu mel ni xale bu am 3 ans. Defal nag li nga daan def comme bi nga nekkee célibataire. Concentré wul ci sa dund, ngay julli tamit. Soo amul liggéey, tàppal sa loxo ci sa dënn ni di nga réussir te di nga liggéey.
Ndax sa dund jigéen yoru ko. Li muy bëgg nag mooy nga am lu lay metti, waaye bul am dara lu lay metti. Na nga concentré wu ci sa julli, ci sa jaamu Yàlla. Ndax moment boobu sa benn xarit bi nga am Yàlla la. Waxtaanal ak moom, wéetal ak moom. Su boobaa nag di nga xam ndax Yàlla moo yor xolu ñépp.